Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 13 ci sawaal, muy weeru kori ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru mai ci atum 2023. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, yow yaay jéggalekat bi tey yërëmekat bi. Allahumma axfir lii dunubi innaka antal ghafuru rahim. Allahumma axfir lii dunubi innaka antal ghafuru rahim. Xadisu bés bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakka fajar moo gën àddina ak li ci biiram. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: rakaat alfajri xayrun min addunya wa ma fiha. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h30, 5 waxtu yu tegal 30 simili, tisbaar 13h31, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak benn, takkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak benn, timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom, gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak juróom, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.